Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Ah, tarkindaa yi yegg si nañ. Tarkindaa yaa ngi nii ci yoon bi di ñëw. Ah, ay kaabare. Ay kaabare lu ma gëj a gis. Siteu rek. Ñëwati nañ de, xale yaa ngi nii. Xale yaa ngi nii.
Waaye ñun amuñu leneen lu dul Siteu. Siteu lañ gëm, ñun Diamaguène lañ dëkk. Am nañ lépp. Amuñu leneen lu dul Siteu ak Siteu. Yàlla moo ko def. Siteu rek. Wala ki leen fii def ci Siteu. Dundandoo jàmm.
Borom dëkk bi booy, borom dëkk bi.
Siteu Siteu la. Bilaay wallaay.
Papa Sow na yaru rek, na yaru, billaay na yaru nii. Waa Parcelles yi 2-0 lii lañ sa xol.
Bu yore rek ma ci tàngal yesa guree ñaay maama bi nga jàppee ni ngay rey Papa Sow.
Papa Sow du dërëm, bu la jàppee ni la lay lekk rocc piisi ra def Siteu.
Moom ak ndey ñi koy may fit yëpp seen.
Dëgg neexul.
Affaire bi Siteu Siteu la.
Ku ko ragal tarkindaa.
Ah, ndam yalmin la, Siteu Siteu la, bilaay maa wala ñëpp
yaa moo bari Papa Sow bu nga jàppee mu xam ne lépp dëgg la.
Papa Sow du dërëm ba jàpp dañ koy defal.
Lu waral moo bari Papa Sow bu nga jàppee mu xam bésim wéex góor a kay bay.
Dégg nga lool.
Siteu kese, yalmin bi kese, borom dëkk bi.
Moo rek Siteu rek.
Siteu kese, Siteu kese la.
Boo rëccee sa piis ko si def.
Siteu.
Boo rëccee sa piis def ci Siteu. Lu rëy.
Lu neex.
Taaliba Bamba dafa dina mëninam.
Waaw.
Ñëwati na si beneen facette.
Namoon nañ lii ci moom.
Xale yi nee ñu roccil sa piis rek def si Siteu. Tous les réseaux mu ngi ak moom. Siteu dafa dina mëninam.
Kese borom dëkk bi.
Borom dëkk bi.
Waaw, ñëw.
Yalmin bi.
Yalmin bi.
Sa doomu ndey.
Derkindaa bi. Sama xarit.
Nooy waajalee bis bi?
Ah, comme ni nga daan waajalee rek du ko raw. Waaw. Pare pour lépp.
Pare ngeen ci lépp.
Pare nañ ci lépp. Papa Sow ay waxam la yor rek.
Papa Sow waat na de.
Na ko seeral la ñaaw dee rafet dee. Day yàgg rek may
Taalaay billaay walaay taalaay da leen di daan.
Papa Sow bagara la.
Ah.
Bagara la.
Xamul li xew suba.
Mooy nag yu jigéen yooyu jur ba sonn mënatuñoo jur. Moom la. Bilaay bagara la.
Papa Sow kilifa la respect.
Papa Sow bagara la du dërëm. Waaw.
Baax na, lu ngeen di joxe rendez-vous le premier.
Waaw, la première Papa Sow ñëw rek taali si kanam si la tëdd. Taali ñaar kay.
Baax na kon ba le premier.
Incha Allah.
Yow tamit ci loolu.
Sant Serigne Touba Khadim Rassoul.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant jàmm baax a baax.
Kenn mënatu laa gis.
Waaw, maa ngi nii de, maa ngi ci dëkk bi.
Da nga doon daw presse bi sax moo tax keroog point de presse bi ñëw.
Non, pas du tout, dama jàppoon rek. Et puis xam nga nekkoon ci ay traitement moo tax ba léegi gisante wuñ, kenn gisuma fenn, mooy loolu.
Yaa ngi yëg féex bu baax a baax.
Waaw, maa ngi am tan, maa ngi am tawféex bu baax.
Commencé waat nga entraînement.
Waaw, reprendre naa.
Kon yaa ngi ci contact instant bi di jàppale sa doom de.
Non, maa ngi ci. Waaw, xam nga Siteu moom bu xewlee moom, wax dëgg Yàlla moom lépp dañ koy bàyyi quoi, ñëw fexe taxawu ko ci lépp nag.
Ci lan la nekk moom instant bi?
Actuellement mu ngi ci lu mu nekkoon rek, entraîné, lekk fa suur, tëdd, préparé di waajal le premier, di ñaan Yàlla aussi Yàlla yóbbu ñu si bis bi ak jàmm, may ñu ndam bu sedd guy ci kaw Papa Sow.
Combat bi muy bëre, ndax nattu ngeen ba xam tool kii dayo combat bi, est-ce que instant bi mesuré ngeen?
Waaw, xam nga bis moom bis la rek, te nit ki moom li ngay liggéey rek moom ngay fayee ko. Papa Sow boo ma juumul 2013 la gëj a am ndam, kon kooku làmb amatul lu mu koy lu muy defal làmb.
Mais 2013 la gëj a daan, mais deux combats la fi bëri boobu ak léegi.
Waaw, léegi gis nga Siteu làmb da ko yaakaar, Siteu dafa nekk ci yoon, nekk xale, comprendre nga. Siteu daan Papa Sow, loolu mooy avenir u làmb, te ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy ci kaw Papa Sow.
Siteu, est-ce que moo ngi ci yoon bi? Gis ngeen ni nekkoon na ci yoon bi biñ dàqee combat bi ak léegi, parce que poids am ak dooleem, adversaire am xeeb na ko. Xaw ma day wax pour minimiser ko, xaw ma dafa gis loolu ci moom.
Ah, peut-être.
Yow mi nekk ak moom, est-ce que gis nga ne Siteu daj na ay coono ci combat bi ñu ko dàqee ak léegi?
Non, Siteu musul ñàkk bañ a jug di daj ci coono, parce que loolu la Siteu ko xamoon bi muy doog a dugg si làmb ak Siteu bii, c'est un peu différent. Waaw, kon mu ngi daj ay coono yoo xamante leer na ko leer yàlla, lii muy dugg nii amu ci leen lu dul njort bu rafet, te loolu nga ciy ñaanal aussi tamit yàlla tamit defal ko ci ndam bu sedd guy, voilà.
Yaakaar nga ne daal le premier août, incha Allah rabbi, Siteu bu sumee ko ay amateur am, ay fansam dinañ kontaan ci moom ci état bu.
Non, jooyu ñu loolu, wax dëgg yàlla, macha Allah, entraîné na, li mu war a def lépp def na ko, yàlla moo ci des. Waaw, dañuy ñaan yàlla may ñu talak fekke. Waaw, ba le premier, incha Allah, yàlla defal ñu ndam ci kaw Papa Sow.
Papa Sow nee na tamaate luqate luqatee koy jeexal.
Waaw, loolu dëgg la, waaye Dakar du saf safaat.
Ah, sa waay bàyyiwul boppam.
Way wi way wi këpp gaal, kenn du ko way ci tefes. Papa Sow.
Père Thioune, ay Père Thioune may ñu.
Ko yàlla defal jàmm. Non, commandant Thioune sama fans la, dafa ma gëj a gis. Comprendre Def nii, comprendre nga, làmb ji moo toll foofu, diggante mag la ak xale rek.
Ñëpp la gëj.
Waaw, Papa Sow xam na li mu war a def, mën na ko ñëw def rek, yombal boppam, affaire yi jeex.
Kon bu fekkee mag ak xale la, li leen war, li war ci combat bi yëpp yéen a ko war a def.
Non.
Maanaam ban kon Papa Sow dafa war a ñëw rek taxaw dégg.
Loolu moom amul sikki sàkka.
Xeex kat la de.
Yee, Papa Sow ñaanuñu ko dara, bëgguñu mu may ñu dara.
Day bëtt de.
Lu mu mën na ko def.
Day jàpp tànk de.
Loolu yëpp garaawul, làmb bëre dóor la. Ñaanuñu, bëgguñu mu may ñu, bu arbitre ne prix liñ moom dinañ ko jël si.
Lay wax amateur yi ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo seetaan combat bi te du daw ci télé bi, mu war a daw ci seen affiche.com, loolu leen di wax?
Ah, mais gars yi nañ daw dem jënd code bi rek, parce que Siteu Papa Sow ñàkk ko seetaan dara wóoru ci. Waaw, combat de l'année la, te àdduna ñëpp a ngi koy xaar.
Combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay doon, wax dëgg yàlla. Combat bu mag. Papa Sow fi mu jaar ci làmb, Siteu fi mu jaar ci làmb, ñu dajale leen le premier août, ngay laaj na xam combat buy neex la wala buy bañ a neex.
Mu war a nekk derby nag, Jàmbaar Wrestling Academy ak Lansar.
Waaw, mais loolu la, maa ngi leen di gis seen association coalition, xaw ma sopp so nopp sa jëkkër, xaw ma nopp sa jabar.
Non, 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 nopp sa jabar amu ci nag, ñoom dañoo nekk écurie bu organisé rek.
Non, damaa gis ñuy coalition rek, ku ne sol sa blouson, xaw ma dañoo nopp seen jabar, xaw ma dañoo nopp seen jëkkër.
Gaa yëpp nee nañ moom instant bi ñoo gën a organisé ci écurie.
Waaw, mais yàlla leen ci yàlla taxaw, yàlla leen ci yàlla jàppale, parce que lépp loolu la ñuy ñaan, mooy mbooloo bu dajee déggoo doon benn, comprendre, songandoo dóorandoo, comprendre. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen équipe bi suñu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp.
Dóorandoo ko lañ bëgg, bëgg nañ Papa Sow dóor Siteu, bëgg nañ Garga de dóor.
Waaw, loolu yeggaguñ ci.
Dóor yu métti sax.
Siteu la moo war a bëri ak Papa Sow, yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy. Mama Lamine Garga de, loolu beneen affaire la.
Ah, pare nga.
Baax na, bu doon suba suba ma bëre.
Gaa yi ne yow la nga doon tappale. Combat bi Coly Faye nee na moo la gaañ.
Baax na, amul solo, yàlla nañ jàll.
Coly nee na moo la gaañ.
Loo xam ne du la wàcc doo ko daw mukk. Waaw, te nit ñi dama bëgg chaque jour ñu gëm yàlla quoi.
Max nee na yaa jël combat bi, kenn jël la ko, yaa ko jël, yaa bëgg combat bi jël.
Waaw, gars yi ma la ñuy xaar, Lamine dinañ gën a déggoo.
Duñ gën a déggoo.
Barki yàlla nañ.
Yow kenn mën laa jot téléphone.
Non, dinañ déggoo, maa lay woo.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul yàlla, wóolul ku dul yàlla.
Man damay ñaan si yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça man libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang, fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big